Naka mu?
Waaw, nice kay.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm.
Noo tudd?
Man Babacar ah.
Babacar, noo gisee match Sénégal?
Ah, match bi instant yii nice, ñu ngi football de, ñu ngi si kawam de. Xanaa instant yii nii yokku ñaan rek. 77e minute. Amoon nañu penalty léegi, mais arbitre instant yii moo ko annulé quoi, bilaay walaay talaay. Mais Sénégal instant yii nii moom dañu war a ñafe quoi, football.
Am nga ci yaakaar?
Ah, am naa si yaakaar, des na de instant yii.
Stressé woo?
Ah, instant yii am naa pression nag, wax dëgg na Yàlla nag.
Am nga pression?
Am naa pression bu baax fii, gars yëpp am pression instant yii, ñëpp Sénégal la ñu bëgg mu dugal.
Ñàngal bi dama ñaaw rek.
Noo ñaaw, da nga ñàngal.
Ah, dama ko damay suivre match.
Noo tudd?
Man Papa laa tudd.
Papa, noo gisee match tey?
Match bi, ah, maa ngi koy seetaan de. Bëggoon Sénégal dugal kay.
Mais nan nga gisee Sénégal tey?
Ah, Sénégal am nañ si yaakaar de. Waaw, boobu ba léegi ñu ngi koy seetaan, am nañ si yaakaar bu baax kay, waaw.
Kon moral bi baax na.
Moral bi baax na kay.
Waaw, gis nga loolu la ñuy kii nii de.
Bii bi lu muy xaar?
Instant Instant kay gaynde yi ñoo war a yëngal pot yi.
yaa yor xooñ. Noo tudd?
Man Teef.
Noo gisee match tey?
Waaw, boo gisee match bi tey, gars yi nu ñu joué nii ak yeneen match yi nu ñu ko joué nii, changement mi ngi am, ñu ngi dundee yaakaar. Nañ leen ñaanal rek yaakaar bañ a tas.
Am nga yaakaar daal?
Waaw, am naa yaakaar daal ci changement bi ak joueurs yi bees yi ñu jot a andi tey daal.
Mais yëngalal bu tey yi boog.
Non, day yëngu sax, gars yi dañuy gagné. Nañ dafay ñaan rek. Tàllal leen ñu dafay ñaan, tàllal leen ñu dafay ñaan rek.
Kii day wax de, booy day wax.
Non, baal ma rek.
Maa doo sénégalais?
Sénégalais laa kay.
Mais noo gisee match bi?
Match ban? Match bii?
Waaw.
Ah, match bi moom neex na moom.
Loo ci wax?
Lu ma si wax? Ñaan gagné rek.
Ci joueurs yi.
Gagné rek.
Gagné rek.
Waaw. Waaw. Man Madi Mbaye laa tudd. Waaw.
Duñu ay gaynde. Voilà, merci.
Da nga mer.
Non, xam nga lan la.
Doo wax nag.
Ñun mënuñu am ay joueurs.
Noo tudd?
Bada Diouf laa tudd. Ñun doonuñu ay coach, mais ñun xam nañ football, dañuy yàgg di seetaan football. Nooy jëlee ñett système de milieu: Gana Gueye, Nampalys Mendy, Cheikhou Kouyaté, même système la ñuy joué six. Pourquoi pas ñoom ay milieu offensif ba pare duñ ko teg Pape Matar Sarr, nañ ko teg rôle lu muy joué FCMS. Pape Matar Sarr milieu offensif la. Sadio Mané nañ ko yóbbu ci côté bi. Mu ne moom Sadio Mané mënul di ñëw ci milieu terrain bi récupérer bal bi yóbbu ko, mënul nekk. Il faut moom ay milieu offensif yoo xam ne dañuy capable téye ballon bi devant l'attaquant, jox attaquant ñu mën a jouer. Mais boo jëlee, maa ngi seetaan léegi deuxième mi-temps bi, yow yaa ngi ne da nga bëgg a gagner di changer poste pour poste. Yow équipe adverse mënul dem sa biir zone, kenneel sa benn six nga dugal benn milieu offensif. Gis naa ko mu génne Nampalys Mendy dugal Pape Gueye, même système la. Pourquoi pas Pape Matar Sarr nga andi ko, Sadio Mané nga yóbbu ko ci côté bi? Ñun dañuy seetaan football, xam nañ lii football, xam nañ lii lu si ko football. Football ñëpp xam nañ si dañuy seetaan football. Mënu na da nga bëgg a gagner en tant que équipe bu qualité yi, te ñun ñoo gën fii ay joueurs, mais xamal leen équipe bi gënuñu leen collectif. Coupe d'Afrique collectif, mais mën nga am bon joueur mais doo am équipe collectif. Loolu rek lañ ñuy gagner. Merci.
Kontaan naa si benn côté rek. Instant ñoo nekk première, mais des naa kontaan si équipe bi moom, ndax trois 90 minutes sans marquer bii en tant que favori si équipe si CAN bi, man comprendre ma lu xew.
Noo tudd?
Cheikh Samb.
Kon looy wax joueur yi?
Sori ah, di leen ñaanal kay, di leen yokk ñu yokk jom, mais liñ football tey moom, ah, kanaa bii bi moo des sa waaye.
Kontaan nga ci football match tay bi, kontaan nga ci?
Ñafe neen du loolu. Xam nga nag dafa am loo xam ne ñun dañ du koy comprendre, ndax ñun ñi ñëpp fooy neen ay nawetaan.
Non, meruma, dama kontaan. Dama lu tax ma kontaan, xam nga match la lii kii bi, comment on appelle ça, tournoi bi du course de vitesse, du course de vitesse, xam nga course de fond la. Kon Lions yi biñ comme qualifié nañu, ils sont premiers de leur poule, nañ leen waar huitième finale. Xam nga ñun fan la ñuy dem? Finale direct, molo molo rek ba yegg.
Noo tudd?
Demba Gabriel.
Kontaan nga nii?
Torop sax, toujours kontaan. Dama xam ne sama camp dama ko tëjee Casamance, Guinée Bissau, kenn du ma dóor.
Dara zéw ñu dara zéw ñu.
Normalement lii moom
Lii moom du ñun.